Suuratul Maa'idati, lii mooy saaru Maa'ida. Tuddee na ko suuratul Maa'ida, muy tuddee lenn ci turu lépp, ndax bàyyi baatab maa'idatu bi nekk ci biir saar wi. Allahumma anzil alayna maa'idatan mina samaa'i ji yonentu Yàlla Isa ñaan ci biir saar wi, mu nekk wenn yoon woowu mu ñëw ci, moo tax mu tuddee ko saar wi, muy tuddee lenn ci turu lépp. Saar wi nag madaniyatun la. Ulamaawu tafsir, bépp aaya wala saar wu wàcc gannaaw bi yonantu bi gàddaayee, donte sa suufu Màkka la wàcc tamit, madaniyatun lañ koy wax. Comme ni nga xamee ne bépp saar wu wàcc njëkk yonantu bi di gàddaay, donte ca suufu Madinatu Munawwara la wàccee woon sax, makkiyatun lañ koy wax, askanee ko ko. Saar wi am na ci loo xam ne ma nga wàcc ca suufu Makka, ca aj ak yonantu ba, di ajam gu mujj gi nga xam ne moom la mos a aj gannaaw biñ ko yónnee, ñu koy tuddee xajatul widaa. Saar wi nag boo ko xoolee dana nekk 120 aaya. Su fekkee da koo lim ci lim ak waa Kuufa, soo ko limee ci lim ak waa Hijaas, 100 aaya la ak 22. Soo ko limee ci lim ak waa Basra, 100 aaya la ak 23. Boo doon calculer baatam yi, 2000 baat la ak 804. Loolu la ëmb ci ay baat. Moom saar wi nag, yonantu bi jàng na ko ca xajatul widaa. Ba mu ko jàngee mu ne: yee yéen nit ñi, saar wi di suratul maayida bokk na ci saar yi mujj a wàcc, moom yonantu bee wax. Kon lépp lu ci Yàlla daganal, daganal leen ko, lépp lu ci Yàlla xaraamal, xaraamal leen ko. Loolu ma wax la mi ngi ci tafsiru Qurtubi. Boo demee ci tamit ca téere bu ñu tuddee Mustadrak, Xaakim liggéey ko, da nga ko ca fekk. Ba saar yu wàccee, yonantu bi ne: yaa ayuhan naasu, inna suratal maidati min axiri alqurani nuzulan, fa axillu xalaalaha wa xarrimu xaraamaha. Saar wi ba muy wàcc da ko fekk mi ngi ci kaw gëléem, gëléemam gum am doole googu, waaye gëléem gi àttanut kàddu gu Yàlla gu diis gii di wàcc ci yonantu bi, ndax Yàlla ne ko: inna sa nulqi alayka qawlan thaqilan. Ba mujj yonantu bi dafa mujj wàcc ci gëléem ga. Kon nga xam ne alquran lu diis a diis la. Saar wi nag boo ko seetee dafa def ak munaasaba saaru nisaa yi wi ko jiitu woon, ndax suuratu nisaa yi dafa làmbooxoon ay pas-pas yii dafa ko leeral nàññi, yii da koo déggee, dañ koo déggee ca yam li leeral. Yu leer ya ta nekk ci suratu nisaa yi, sëy ca la bokk, te waxoon na ci affaire yi sëy, fankihu ma taaba lakum mina nisaa yi. Yam leeral wàllu can ca la bokk, waatu nisaa saduqaatihinna nixlatan. Yam doon leeral wàllu ngëñ ak kóllërante kóllëre ca la bokk. Yéen ca déggee nag mu làmboo ko, testament ci la bokk, bala ngaa dee nga bind wala nga wax sa testament li nga bëgg ñu doxal sa gannaaw. Ndénkaane ca la bokk, wakiil muy ak wakaalatu ak ijaaratu, yooyu yëpp déggee nañ ko ci saaru suratu nisaa yi. Suratu nisaa yi tamit commencé woon na di tàllal xaraam ak sàngara, waaye waxul mu carrément leer ne sàngara la xaraam na. Waaye nag saar wi Di suratul Maayida nag moo ñëw mottali loola mu tàllaloon ca pas-pas ya, moo ñëw tamit mottali loola mu tàmbali woon ca xaraam ak sàngara. Kon saar wi dafa ñëw ngir mottali saar wi ko jiitu woon. Li ëpp ci saar wi dafay dàggi santeeg yahuud yi ak nasaraan yi ak tudd lenn ci munaafiqiina yi, seen ak mbon nga ak mushrikiina yi. Te loolu tamit amoon na ci suratu Nisaa yi, bii dafa ñëw gën koo leeral, gën koo farañ fànce. Ba tey tamit boo gisee suratu Nisaa yi jiitu, suratu Maayida door a ñëw, bokkuñ duñ leen hubbee. Kon da nga cay déggee ne bokkuñ tamit jamono juñ wàcc. Suratu Nisaa yi mi ngi ko hubbee yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum. Loolu foo déggee yaa ayyuhan naas rek ñaareel, bu dee saar makkiyatun la loolu. Waaye nag bii mi ngi ko ubbee yaa ayyuhal ladina amanu. Loolu foo ko dégg rek bu dee saar wala mu def aaya, maanaam madaniyatun la. Kon nag tanaasub googu nekk ci seen diggante tax bi saaru Maayidatu wàccee, doonte moo saaru Nisaa yi seen distance bi soree na, Yonent bi joxe ndigal ne nañ ko dugal ci gannaaw suratu Nisaa yi, ndax niroo googu nokk ci seen diggante. Saar wi nag di suratu Maayida dana jàngale ci wàllu pas-pas yi, moo xam lu ñu fas ci suñ digganteeg suñu borom la, wala ñi fas ko ci suñu digganteeg suñu morom la. Suñ digganteeg suñ borom, lépp luñ fa fas Yàlla ak ñuy bëggal ñi matal ko. Suñ digganteeg suñ morom, luñ ca fas Yàlla bëgg na ñi matal ko. Suñ digganteeg suñ bopp, luñ ca fas Yàlla bëgg na ñi matal ko. Imaamu Baxawi yu dafa daan wax ne saar wi di suratu Maayida làmboo na 18 xatte, loolu nekkul ci wenn saar wu dul moom. Yàlla xaraamal na ci, andi na ci 18 xatte, 11 ya yëpp dafa xaraam. 11 yooyu, 10 yooyu lu ñuy lekk la, benn ba bu ñuy jëf la. Yu xaraam ya ak xatte ya bokk na ca gàtt boo xam ne dafa laxasu ci buum, moo xam moo ca laxas boppam wala yaa ko ca laxas, wala mu dugg fu mu mënta génn, mënta génn, mënta avancer, nekk fa ba dee. Su boobaa kenn du ko lekk. Donte ñoom dañ daan jël ab gàtt, xeew ko xerandi xeewin ga, gàtt ba nekk fa di cadd caddi ba dee, ñi lekk ko. Yàlla ñëw xaraamal loolu ci suratul Maayida. Dana ci wax gàtt boo xam ne dañ koo sadd yet wala xeer wala bâtiment daanu ci kawam wala weñ wala lu mën a doon rek, moom lañ ko sadd, mu joxe ca dee, kenn du ko lekk. Ñoom nag buñ bëggoon a lekk ab gàtt, ñu jël seen xet di ko tiim di dóor, ñii di sànni, ñi jël tamit mool di ko ko sànni ba mu dee, ñi lekk ko. Gàtt boo xam ne dafa bàyyeekoo fu kawe, lu mel ni montagne wala étage, daanu dee, kenn du ko lekk. Wala mu bàyyeekoo fu suufe jëm fu gën a suufe, lu mel ni bàyyeekoo ci buntu teen bi daanu ci biir teen ba dee, kenn du ko lekk. Ak gàtt boo xam ne dafa accidenté, ñi mbëkk ko, doon mbëkkantee moromam, wala oto ñëw mbëkk ko, wala moom mu mbëkk ci kaw dara jaaree ca dee, kenn du ko lekk. Bépp gàtt boo xam ne ay gar ñoo ko songoon ba commencé lekk dara ca yàpp wa, mu jaaree ca dee, kenn du ko lekk. Yile yépp nag mu setti istisnaa wu muttasil mën na koo doon, bu la neexee mu nekk tamit munqati, ñaar yépp mën na. Foofu la maa waxee istisnaa wu muttasil rek, lañ setti dafa bokk ci lañ ko settee. Buñ ne munqati nag, lañ setti bokku ci lañ ko settee. Ñaar yépp nag aaya ji jamtalu na ko, setti gi jamtalu na ko. Su boobaa su fekkee ne yii ma wax, yaa ñëw nga rendi te fekk nga muy dund, ba nga rendee yëngatu na, deret sotteeku rek, dagan na nga lekk. Loolu Saafi yu gëm. Imaamu Malik ne na fekk ba ngay rendeek maqaatilul xamsa heggut ci yaxab digg gannaaw ba bu dammee, jëlee ko ci kenn ci ñeent yi ma tudd wala juróom yi, Kooka moom donte fekk nga muy dund tamit, rendi mu dee, ñàkk rendi mu dee la, kenn du ko lekk. Yuur ga bu tasaaroo, donte fekk nga muy dund nga rendi, ala kulli haal donte deret yol na mu yëngatu tamit, kenn du ko lekk. Butut ya juróoku nga rendi, ala kulli haal yëngatu na, deret génn tamit, kenn du ko lekk. Kon Maalik noonu la koy limee ba maqaatilul xamsa yi jeex, danaa la ko wax su ma duggee ci saar wi. Saafi'i yi nag moom dafa ne boo fa fekkee rooxu daal nga rendi mu yëngatu rek lekkal. Kon yooyu bokk na ci yim xaraamal ci saar wi, jéem a xam lu dara di ko jaaree ci seet, muy ay pettaaw ak ay bant ak ndox meek, ndax booba ñoom juróom-ñaari bant lañu amoon di ca seetee seen seet ya ñu nekkoon ca Kaaba ga yore ko. Tey nag moo remplacé pettaaw yi, remplacé seetu kurus yi bëri, remplacé ndox mi ci seet ya, remplacé tabaarakallaahu yu bëree bëri yu ñuy seet te kenn seetloowul la ko, te boo ko gisee tamit mënoo ca dara. Moo tax kon tamit yooyu dafa xaraam. Dana jàngale tamit ci saar wi ne nit ki mën naa rëbb bu ànd ak xajam wala xoobam, gannaaw bi mu ko ko jàngalee ba nga xam ne bu ko xiirtalee ca rab wa mu dem, bu ko toogloo mu toog, ba muy dem mu ne bismillah, su boobaa bu jàppee mën na koo lekk. Dana ci jàngale tamit boo amoon fetal wala nga yore sab xeej wala sab fet, diir ko rab wa ne bismillah, mu jam ko mu dee, da nga ko mën a lekk. Boo fekkee muy dund rendil, boo fekkee mu dee tamit sa bismillah ji rendi xale na ko. Dana ci jàngale ne rendik jullit ñi dagan na jullit ñi, daganaale ahlul kitaab. Ahlul kitaab tamit seen ak rendi dagan na jullit ñi. Waaye tamit soxnaay ahlu kitaab ya, seen jigéen ñi cay gor, ñun jullit ñi mën nañ caa takk, waaye ñoom nag mënuñoo takk suñ jigéen ñi. Dana ci jàngale soo jógee nam ma dem ci julli, fekk yaa ngi yore janaba, sangu ma. Soo amul janaba nga tiim, fas yéene aj toj mu mag mi nekk ci yow. Soo ameewul janaba nga yore ndox, jàppal. Soo yorewul janaba te amoon ndox, tiimal. Dana ko ci jàngale. Dana ci indi àttaya sàcc bu góor ak bu jigéen, buñ sàccee dagg leen seen loxo ya. Dana ci jàngale ne bu leen rëbbati fekk yéen a ngi xarmal. Ku xas xarmal tere nañ ko mu rëbbu rab way ko jug jéeri. Su ko defee dana ci jàngale tamit bahira toog, saayiba toog, wasilatu, façon gëléem yooya ñu daan def di ca ab xatte bu ñu daan teg seen bopp te kenn tegul leen ko, dana ko ca wax. Dana ci indi nag aaya ju xaw a tënku ci firi, muy ida xadara ahadukumul mawtu, foofa ca mujj ak daanaka saar wa dana ko ca wax. Kon saar wi 18 atte, imaamu Bagawi yi nee na moo nekk ci saar wi, te loolu newul ci waneen saar. Ci biir atte yooyu am na ci 11 yoo xam ne dafa xaraam, 10 yëpp dañ koy lekk, benn ba dañ koy jëfandikoo, te mooy wàllu seet, wa an tastaqsimu bil azlam. Yi ci des nag yëpp yu xaraam la yu ñuy lekk, boobu nag moom bu ñuy jëfandikoo la. Kon loolu mooy saaru Nisaa yi. Yàlla ne bisimilahi, sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi arrahmaani, buur bay xéwalaa koon bépp mbindéef ci àdduna bi, arrahimi, buur bay xéewal ku ko soob ci àllaaxira. Yaa ayyuha alladina, ee yéen gaa yi nga xam ne amanoo, gëm nañu alquran, aw foo na ngeen matal bil uqudi, ci pas-pas yi. Moo xam pas-pasab kóllëre bu ngeen fas la ci seen digganteeg seen borom, wala muy pas-pasab kóllëre bu ngeen fas seen digganteeg seen morom, mbaa muy pas-pasab kóllëre bu ngeen fas ci seen bopp. Ku mu ci ñetti pas-pas yi, man Yàlla maa ngi santaane ne na mat. Kóllëre yooyu bokk na ci wattu xalal yi, lekk li nga moom du mooy loo moomut, wattu askan yi bañ koo jaxase, dugal ca lu ca bokkut mbaa génne ci lu ca bokk, wattu diine ji, wattu jëmm yi, wattu làmmeñ yi, wattu ngëñ yi.
Yi la yépp ay pas-pas la yu ñu fas ak suñ borom. Nañ ci góorgóorlu fexe koo matal. Su ko defee kon nag pas-pas yaa ngóog. Yàlla ba muy fas ak ñun kóllëre yi dafa yàgg. Ba muy wax ne wa iz axada rabbuka min bani aadama min zuhurihim zuriyatihim wa ashhaduhum ala anfusihim alastu bi rabbikum qaalu balaa. Nga xam ne booba rooxo yi ñoo fi ne, waaye rooxo yi solo gu ñu woon jëmmu. Yàlla fas ak ñun lañ fas ak ñun, ñu ne ko waaw. Kon buñ ñëwee fii lañ façon nag moom nañ ko matal ci gëm Yàlla bu baax, gëm Sayyiduna Muhammad, gëm téere bi di Alquran. Li Yàlla digle ne mooy li dagan, ñi def ca lañ man, donte mënuñ lépp. Li Yàlla tere ne mooy li xaraam, ñi bàyyi lépp. Su ko defee lu mel ni karta, lu mel ni sàcc, lu mel ni lekk xalali jàmbur ak lu ca xaju, yooyu yëpp ñi ba ko. Li nga fas ak sa morom ci wàllu pas-pas bu mën a doon, ci liggéey mbaa ci liggéeylu, yow mii liggéeylu la nga wax ak nit ki matal ko. Yow miy liggéey, engagement bi nga jël matal ko. Pas-pas bi nga fas ci digganteeg soxna ci sëy, ñaan ko waajuram mu jox la ci, mu laaj la can, wuti seede ñi fas ko. Yoreel yore bu rafet, boo mëntoota yore dellooxal. Fa imsaakum bi maaruf aw tasrihun bi ihsaan. Li nga fas tabaarakallaahu ki sa xol bi mu ngi nekk sa bopp, fexeel mu wér. Nga fas wéetal Yàlla, fas bëgg yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama, fas bëggal sa morom mi nit ñi li nga bëggal sa bopp, bañ a fas iñaan, bañ a fas soxor, bañ a fas ak rëy, bañ a fas ak bëgg àdduna ak darajaak ak parparloo yooyu nga xam ne dafay yàq. Kon mbooleem xeeti pas-pas yi ñu Yàlla fasloo yegg ñett la: li dox ci suñ digganteeg moom, ak li dox suñ digganteeg suñ morom, ak li dox suñ digganteeg suñ bopp. Loola nag dem na ba ci sëriñ bi nga ñëw, forcé wut la, nga xool ko mu doy la, lam yore doy la, nga tàllal ko loxo ne ko wirdo laa bëgg. Mu wax la sarta ya, doo ko bàyyi, doo ko booleeg beneen, doo ziyaare benn waliyu bu ci bokkul ziyaare ak tëbbu, doo bañ benn waliyu, dee ko def suba ak ngoon, day wasifa ca mbooloo ma. Nga ne d'accord naa, fexe lool tamit nga matal ko. Nga ñëw gis ab sëriñ bu la doy, sell lool, nga ne ko damaa ñëw fas yéene jébbalu ànd ak yow ci liggéeyab Yàlla bi, loo santaane danaa def, loo tere danaa bàyyi, ndax doy nga ma doy goo xam ne xam naa ne doo ma sant lu ma Yàlla santut, doo ma tere lu Yàlla terewut, bëgg naa la, doyloo naa la ci li nga nekk ak li nga yor. Kon tamit loola nga jaayanteeg moom ca loola, fexeel mu mat. Loolu lépp dugg na ci awfu bil uqud. Entreprise yi fexe seen employé jël nañuy matal seen xàq ya. Ñooñu tamit nekk ay emploi, nañ fexe di matal heure ya, waxtu dugg, waxtu génn, nañ fay nekk di liggéey, bañ di jaay mbaa ñuy xarmat. Boo ay bëggee xarmat te amoo sémmañ, wala am nga amee sémmañ wala ëpp doole, mën na laa andil problème. Yooyu yëpp nañ ko bàyyi, moo taral ci société bi. Ku ñu jël di ko liggéeyloo na xem ci lañ koy fay, bañ a lekk nger, ci pas-pas yi la bokk. Waaye ne yaa ngay laaj leneen te yow fay nañ la, bu weer dee nga fayeeku, loolu lépp baaxut. Koo wax ak tamit ne ko la 15 laay fay, bu la 15 jotee ñaq na, fay ko. Boo ne par journée laay fay, bu wàccee ñaq na. Boo ne par weer laay fay, bu weer wa deexee ñaq na. Te yonent bi moo waxoon ne aatul ajira ajrahu qabla an yajufa araqahu. Yooyu yëpp ñu bàyyi ci xel. Yaa ayyuha alladina, yéen gaa yi nga xam ne amano, gëm nañ Alquran, aw foo na ngeen matal bil xuquudi, ci pas-pasi kóllëre yi bi dox seen digganteeg seen borom, baa mu dox seen digganteeg seen morom, baa mu dox seen digganteeg seen bopp, fas leen yépp te matal ko. Bàyyi na wax jooja. Léegi nag loolu mu fas mbëmbëstal la, moom la fas yéene nag farañ fànce ko. Li nga xam ne dañ koo fas ak suñ borom, mu tinki ñu ci ñi war koo def ak lim ñu tënk ñi war koo bàyyi, loolu la bëgg nag commencé farañ fànce ci aaya ji tegu ci.
Moo tax sama borom ne uxillat, daganaleef na, lakum ñeexal leen, bahimatul an'aami, bahimay juri kër yi. Gëléem ñëw ak nag ak xar ay ak bëy, daganal na leen ko ngeen lekk ko gannaaw ak rendi. Illa maa yutla, lu dul loo xam ne def na jàngatal, alaykum ci yéen, te loolu jàngatal ga waxut ko fii, waaye dana ko wax ca kanam, muy xurimat alaykumul maytatu, muy médd ak la ci aju. Xayra muxili saydi, te mbir moomu dugu dugu leen way daganal ak rëbbu, fekk wa antum mbir moomu yéen xurumun way xarmal ngeen ci xaj mbaa ci umra. Inna laaha naka Yàlla yaxkumu dana xatte maa yurid li mu namm ci daganal, te kenn du delloo ab xatteem. Kon Yàlla ne daganal na ci ñun ñi lekk bàyyi may kër yi. Buñ ne nag bahimatul anaam, fuqaaw yi ñu ngi ci namm xar ak bëy ak nag ak gëléem. Yii la ñuy tuddee bahimatul anaam. Gis nga, jël na bahimatu ji daafal ko anaam ngir leeral. Mi ngi mel ni nga ne rek ka saw bi xasin, yére bi yére xasu la, maanaam sawbun min xasin, ay bahimatun min anaam. Waaye tamit jël na bahimatu ji mufratal ko, defut ko muy jamoo, pour bëgg a wane ne mi ngi ko tënk nag ci juri kër yooya nga xam ne mooy juróom-ñetti xeet. Samaaniyatu azwaaj min ad-da'ni isnayni wa min al-ma'zi isnayni, ba juróom-ñetti xeet ya mat. Wane na ci loolu lañ ko tënk, juróom-ñetti xeet yooya nga xam ne jiitaloon nañ ko ca suratu Ala Imran. Ibnu Omar ak Ibnu Abbas ak ku dul ñoom ñaar wax nañ ne bi Yàlla ne daganal naa bahimatul an'am, déggee nañ ca ne bépp gàtt buy xar wala bëy wala muy nag wala muy gëléem bu ëmbee doom ja mat ca biiram, nga rendi yaay ja rek, rendi waale nga doom ja, mën nga koo lekk. Li tegtaloo xadis bi yonentu bi ne anna zakata ummihi zakatun la. Abu Daawud ak Tirmisi yu ñoo génne xadisu Ibnu Maaja bu bokk ci xadisu Abi Saïd. Su ko defee tamit kon loolu mooy bahimatul an'am. Aaya ji tamit ci ngay déggee léeg-léeg nit laaj naan waaw, nagi elewaas yi moom xam ne dañ leen a pompe, ndax dagan nañoo lekk? Su ko nit waxee ñaareel mu ma lay tontu wax Yàlla day wax rek uhilla lakum bahimatul an'am, daganaleef mi ci daganaleef na ci yéen daal bàyyi maay juri kër yi. Bàyyi maay juri kër googu ñu daganal nag, lu mu nekk lu mu lekk comme bàyyi ma la rek jeex na. Lu mu lekk nag mun koo génnee ca jëmmi bàyyi ma ja, kon dana dagan ñi lekk ko, moo xam dañ koo pompe ci ngooñ mi wala ñi pompe ko ci ñax mi wala ñi pompe ko ci seen jumtukaay yooya ñi am. En tant que daal moom ma nga nekk bahimatul an'am rek, ñun lekkaloon nañ ñu ko. Kon yooyu yëpp Yàlla xatalut, moo tax tamit bëggul ku xatal. Bahimatul an'am moo nekk noonu, kon mën nañ koo lekk, muy bépp bàyyi ma boo xam ne Omar ibnu Xataab nee na mooy bàyyi ma buy borom ñeenti tànk, borom ñeenti tànk, xar, bëy, gëléem nag. Yooya nag dugalaale nañ ca yi nga xam ne dafa nekk borom ñeenti tànk te dagana lekk, lu mel ni kéwél yi, yu mel ni nagu njaaxal yi, lu mel ni maanaam mbaami njaaxal yi. Mbaam àll moomu di yàq gerte dagan na, dañ koo sib rek. Waaye mbaam àll mi nga xam ne moo am tere ya ñu koy génne ci documentaire yi, yooyu ñooy yi xaraam, waaye du wut mii. Kon bahimatul anaam yooyu yëpp dugg na ca. Su ko defee nag, sallallahu alayhi wa sallama leeral na ko ca loola. Waaye na bam ne bahimatul anaam, anaam mooy juri kër, mooy yooyu ma wax la. Su boobaa na ci masabu Maalik fas bokkut ca, Saafi'i na ci la bokk. Mbaam kër bokkut ca, Saafi'i na ci la bokk. Ala kulli haal tamit bax la bokkut ca ci mazhabu Malik, imaamu Saafi moom boole xaale na ko ca. Boobaa nag bahimatul an'am, bu fekkee xar la rendil, buy nag rendil, buy gëlëm lojal, dañ koy loj. Loolu la Xalil wax. Waaye nag kenn du ko rendi, dañ koy loj, taxawal ko rek di ko dëbb ndeysaanam ca potox ya ba mu daanu nga lekk. Waaye bahimatul an'am googu nag li muy dagan dagan, boo xasee nekk koo xam ne dangaa xarmal, yooyu daganoon la ci juri kër yi, ñi wax la ko yi daganoon ci anaam yi, lu mel ni kéwél ak nagu àll ak bodoom ak ya ca xaju, boo xasee xarmal dafa lay xaraam nga dem di ko rëbbi. Daganut, daganut nga di ko rëbb, moo xam ca xurum ba, moo xam ca xilla ja. Comme xas nga xaraam rek, xarmal rek, xaraamal nañ la rëbbu rab way ko jug jéeri. Moo tax mu ne ilaa maa yutla aleykum, fekk na xayra muxilli saydi, fekk wa antum xurumun. Yàlla nag mooy xatte la ko neex, te lum xas xatte kenn du ko wax lima. Xatte boo déggati duwut Yàlla, duwut yonent, bu la neex nga ne en tout cas man déggewu ma ko noona. Waaye Yàlla bu xasee wax nag, en tout cas amatul fa place. Léegi nag mu continuer ne wa ida xalaltum bahimatul an'am, Yàlla xaraamal na ci yéen su ngeen xarmalee ngeen ni rëbbati. Aaya ji tofal na ko ci sababu nusool ba nag mooy kuñ daan tuddee Xatamu, bokk ci Bani Rabiata, dafa ñëw fekk yonantu bi ca Madinatul Munawara, mu ne ko dama lay laaj lislaam bi la Yàlla yónni lan la? Yonantu bi solo ko ko, mu ne ko dama ànd ak ay kilifa, mën naa am danaa tuub, waaye danaa wax ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Yonantu bi ne ko gannaaw loolu da ngay julli te da nga joxe asaka. Ba mu waxee mu ne ko li nga wax de rafet na, waaye damaa ànd ak ay kilifa, du ma mën a dogu ci mbir walis leen, xamaat na man danaa tuub, waaye nag danaa leen taxawal ma dem ca ñoom, maa ngi ñëwaat. Fekk yonentu bi kenn du moom, avant muy ñëw Yàlla wan na ko ko. Moom tamit mu wax saxaaba yi mbiram waa jooju, te fekk waaja ñëwagut. Kooku nag ndeysaan déparé fa wane gannaaw. Ba mu demee rek fekk gétt ak saxaaba yonantu bi ca gëléem yaag xar ya, mu rungu yëpp yóbbu. Ca déwén sa nag saxaaba yi di xaji xajjatul widaa gi ànd ak yonantu bi gis ko, ñu ne yonantu bi Xatam mi ngi nii, moo jëloon suñu gàtt ya, tee nga ñoo dimbale ngi dal ci kawam. Yonantu bi ne leen déedéet, bàyyi leen ko ak lu bonam loola nga xam ne def na ko, màngoon seen fas yeeg seen gàtt yi yóbbu ko, bàyyi leen ko. Léegi nag ndax diine gi du diine fayantoo lu bon, te bañ ko gis tamit ma nga xarmal xaj, jël ay hadiyoom, hadaayaayam war a yóbbu ca Kaaba ga, ràngal leen, ndax hadiyu dañ ko daan ràngal yi, dañ leen takkal dàll pour man leen a xàmmee, ku leen gis xam ne kenn du leen gaarlu, lii ca Kaaba ga la jëm. Aaya ja wàcc nag di wax ak yonantu bi ak saxabaam ya. Moo tax mu ne yaa ayyuha allazina, ee yéen gaa yi nga xam ne amanoo gëm nañu alquran, laa tuxillu bu leen daganal sha'airallaahi màndargaay diine Yàlla ji, te mooy rëbbu ci waxtu xarmal, wala shahra bu leen daganal xeex ca weer wa xaraam ba de bu ñu xormaal, Weer wi Yàlla xormaal ko, bu leen ci daganal xeex. Wala la hëddiya, bu leen daganal gaarlu hëddiyu bi jëm ca xurum ga. Walal xalaayida, du caakeen borom mag ràng ya. Xalaayid jam xo xalaadatin. Wala amina, bu leen daganal ñi nga xam ne dañoo jublu albayta ca Kaaba ga xaram ba de bu ñu xormaal, bu leen daganal di xeex ak ñoom. Yabtaxuuna, fekk mbir moomu ña ngay sàkku ñoom, fadlan, wërsëg, min rabbihim, ku bàyyi ko seen borom ci yaxantu. Wa ridwaanan, ak ngërmande moom ci liñ wax, waaye ab xéeféer mënta xam ngërmande. Wa ida xalaltum, su fekkee ne xeweeku ngeen nag ci xarmal, fastaadoo, na ngeen rëbbu. Amari ibaaxa la. Kon lii la leen Yàlla wax, defal nañ leen lu bon, waaye bàyyi leen ko, bu leen fayantoog moom, bu leen gaarlu ku yore hadiyoom jëm ca Kaaba ga ngeen koy nangu. Bu leen gaarlu ko xarmal jëm ca Kaaba ga ci weeri xaj yi, muy wori diggi Tabaski, ngeen ne da ngeen a bëgg a xeex ak moom. Wala ñeenti weer yi nga xam ne weeri xurum la, bu leen ca xeex. Yooyu yëpp bàyyi leen ko rek. Su ngeen demee nag ba Yàlla may leen ngeen xeweeku ci xarmal, su leen neexee man ngeen a rëbbu rab way ko jug jéeri giñ leen aaye woon. Waaye feeg yéen a ngi xarmal nag, bu leen rëbbu rabu ko ju jéeri. Su ngeen gisee tamit ku dëgmal ca Kaaba ga te tooñoon leen démb, bu leen dal ci kawam ngir fayu tooñaange yooya. Weer wi laajut ko, bis bi, waxtu wi laajut ko, place bi tamit laajut ko. Comportement wu ki ngeen bëgg a fayu ci moom tamit, melokaan wam am ta mooy xarmal jëm ci aj, laajut ko. Lii la aaya ji jàngale. Waaye bu ne wa ida xalaltum fastaadu, amar gi amaru ibaaxa la, tekkiwut ne saa yoo xewee koo ci xarmal rek ngaa war rëbbi far forsu, déedéet. Waaye fa bëgg a wax ne boo xewee koo ci xarmal, rëbbu dagan na la. Dañ la koo teggiloon, waaye léegi dagan na la, bu la neex nga dem defi ko. Moo tax amar ji amaru ibaax la. Ndax noo koy xamee? Lépp loo xam ne dafa laa daganoon ba dara xewagut, xam lu gaar si ba tax Yàlla xaraamal ko, la gaar si noona bu teggee ko, mbir ma dafay delluwaat ki cosaanam ca dagan nga. Xam ngeen ne rëbb naka jekk dagan na. Rëbbu rab wu dagana lekk, nga rëbb ko ngir lekk, naka jekk dagan na ci jamono yépp, ci place yépp. Yàlla nag am lu gaar si tax mu xaraamal ko, xaraamal ko ca xurum ja, muy Màkkaak ñeenti côté yi yonentu pikite woon ne fii la xurum ji yam. Waaye tamit loolu mu xaraamal ko ca. Su fekkee da ngaa xas xarmal nag, xaraam nga gën a yaatoo ci loola mooy fépp fu rab wa man di nekk rek, moo xam ca xurum ja, moo xam ca xilla ja, rëbb ko xaraam na la comme rëbb, comme ko jug jéeri la. Kon loola nag bu xasee teggee ko, li taxoon ñu xaraamal ko ci yow mooy xarmal gi, xarmal gi teggee ko nag, kon day delluwaat ci cosaanam la muy dagan nga. Kon lépp loo xam ne cosaanam moo doon dagan, xam lu gaar si ba tax Yàlla xaraamal ko, la gaar si bu xasee dàqu dafay delluwaat ca dagan nga. Moo tax mu ne wa idaa xalaltum fastaadu. Boo ko bëggee dégg, mi ngi mel ni dem di sàkku ji wërsëg ngir dund, dundal sa njaboot, liggéeyal sa réew. Naka jekk dafa dagan ci waxtu yépp. Waaye nag boo demee ba xas dugg ci julli, soobu ca xaraam na. Kon nag lu ko tax a xaraam, julli gi gaar. Bu julli ga jeexee ba nga xas sëlmal, dagan na. Moo tax mu ne fa ida qudiyati salaatu fantashiru fil ardi. Sa soxna si nga soxla ko, mu soxla la, ngeen ànd jonjoo, dagan na ci jamono yépp. Waaye Yàlla nag am lu gaar si mu tax mu xaraamal ko. Lu gaar si mooy koor gi. Bu koor gi ñëwee, bëccëg ba xaraam na ngeen di jonjoo. Boo xasee xarmal, xaraam na ngeen di jonjoo feeg bay liggéey ba di jeexee. Ba demee nag ba yooyu yëpp jeex, Yàlla ne fal aana baashiruhunna. Kon gis nga ko, amal gi tamit ibaax la, ndax kat cosaanam moo doon dagan, am lu gaar si mu xaraamal ko, la gaar si bu xasee dàqu dafay daganaat, dellu ki cosaan la. Sa soxna si Dagan na la jamono ju ne, lu dul mu yore reegal. Bu yoree reegal nag, wara mu yore deretu gësin, xaraam na ngay sëy ak moom. Kon nag loolu gaar si bu xasee dàqu, dagan na nga sëy ak moom. Moo tax Alquran ne fa iza tataharna fatuhunna min haythu amarakumullah. Kon daal ci ulamaa usul, amar ju ne ma ngay tegtale cosaanam rek. Cosaanam su fekkee lu daganoon la, am lu gaar si tax mu xaraamal ko, la gaar si woon bu dàqoo rek dafay mujj daganaat. Su fekkee ne nag lu xaraamoon la carrément mu tere ko, ba tey bu ko teree tamit dafay dellu ak cosaan la rek. Xam nga tey Yàlla dafa ñuy tere buñ duggee ci weeri xurum yi, weer yi nga xam ne Yàlla dafa koo xormaal, ñeenti weer yooye kenn du ca xeex. Waaye nag bu ñeenti weer ya jeexee rek, demal nga xeex xéeféer yi, foo leen fekk rey leen. Kon rey xéeféer bu weddi Yàlla, weddi yonent bi, bañ ko, dafa nekk lu dagan, dafa nekk lu war ci jamono ju ne. Waaye nag bu ñeenti weer yi gaarse, comme ashurul xurum la, xeex ak ñoom xaraam na. Kon la gaarse woon bu xasee dàqoo, xeex ak ñoom dafay nekk di lu war. Moo tax Alquran ne fa iza salaxal ashurul xurumu faqtulul musrikiina. Kon bu weer ya follee ko rek, dellu leen xeex leen ak xéeféer yi, ngeen rey leen. Kon ndeke cosaan la dafa nekkoon di lu war, am lu gaar si te mooy ñeenti weer ya ba taxoon ñi teggi ko. Kon bu ñeenti weer ya jeexee, cosaan la dafay delluwaat ci cosaan la. Moo tax mu ne faqtulul musrikiina. Kon amar jooju yadullu alal wujub. Moo tax tamit noonu nga koy déggee nag ci amaru karaahiya, noonu nga koy déggee tamit ci maanaam ibaaxa ga, ca wujjóob ga, ca xaraam ga, yëpp noonu nga koy déggee ci lamar rek. Loolu rek nga koy déggee. Na cosaan la meloon daal, bu taxee ñi teggi ko ngir lu gaar si, su ñëwee rek dafay delluwaat maanaam ca cosaan la. Moo tax boo demee ca Maraaqi Suud, téere la bu baax buy jàngale mbiram usul, dafay wax ne wal amru lil wujubi ba'da al xatli wa ba'da su'aalin qad ataa lil asli an yaqtadi ibahatan lil aglabi ida taallaqa bi misli sababi. Kon yooyu yëpp mi ngi ko ci jàngale nga mën koo xam. Kon aaya jàngoog, yaa ayyuha alladina, ee yéen gaaye nga xam ne amanoo, gëm nañu Alquran, laa tuxilloo, bu leen daganal sha'airallaahi, màndargaay diine Yàlla ji, te mooy rëbbu ci waxtu xarmal, wala ngay rëbbu fekk yaa nga ca xurum ja, wala sëhra, bu leen daganal xeex ca weer wa, ca weer ya alxaraam ba de bu ñu xormaal. Sëhru bi maanaa ashur. Wala la hëddiya, bu leen daganal gaarlu hëddiyu moo xam ne borom man ko màng jëmee ko ca Kaaba ga ngir lim leen defoon démb. Walal xalaayida, bu leen daganal tamit ba tey gaarlu hëddiya yi nga xam ne borom mi ràng lañ, bu leen leen gaarlu. Wala bu leen daganal amini na ñi nga xam ne way jublu lañ albayta ca Kaaba ga xaraam ba de bu ñu xormaal, bu leen daganal xeex ak ñoom. Yabtaxuna, mbir moomu ña ngay sàkk ñoom ñooña, fadlan, wërsëg, min rabbihim, gu bàyyi ko seen borom ci yaxantu, wa ridwaanan, ak ngërmande ca lañ wax. Waaye ku weddi Yàlla, foo jëlee ngërmande? Sa pas-pas a baaxut. Te sëñ Moussa Ka dafa daan wax ne bala ngaa xam ne pas-pas a baax, ngay wañ, ngay ñaw, fàttee fas wëñ nga. Soo xëccee rek la nga ñawoon lépp topp la. Kon ab xéeféer bu gëmut Yàlla, xalaa kulli haal, lu mën a def ci lu baax tamit du am compte, numéro compte am ba moo baaxut. Moo tax lu mu ca mën di denc tamit du mën a valider ca compte ba. Bu yowmal qiyaama du fekk dara Yàlla dencal ko ko. Wa qadimna ila ma amilu min amalin fa ja'alnaahu habaan mansuuran. Compte ba baaxut ngir pas-pas ba. Kon gis nga ko, waaye nag bu compte ba baaxee, sa pas-pas baax rek, loo def ci lu baax da nga fekk Yàlla dencal na la ko fa. Kon aaya jàngoog di xamle loolu. Waaye tamit aaya ji mi ngi xamle ne xéeféer daraam baaxut, ndax pas-pas bu baaxut dara nekkut ca.
Waaye sax ñenn ñu ne aaya ji folli nañ ko, maanaam wala aaya ji ma jàng léegi yabtaxuuna fadlan min rabbihim wa ridwaanan wa idaa fastaatu, ñu ne follee nañ ko ca suuratu Baraa, ayatu Baraa moo ko folli. Fekkee ne dangaa xen nag sha'aa'ira laay ci màndargaay diina Yàlla ji, moom ba tey baaqiya day des, waaye boo ko xenee ci ku xarmal, su boobaa dafay nekk di luñ folli, ndax mi ngi wàcc njëkk amal fath yi. Lee nag moom ca fathu Màkka la wàcc, ñëw dindi fa la fa njëkkoon a nekk. Waaye tamit aaya ji tegtal na yonantu bi kenn du moom. Ku ko fayee lu bon, ku ko lebal lu bon, lu baax la lay fayee. Diine ji diine yi ku la lebal lu bon nga fayee ko lu baax la, du diine yi ku la lebal lu bon nga fayee ko lu bon, déedéet. Xoolal tey kii lim def ci lu bon, def ko saxaaba yonantu bi, yonantu bi sallallahu alayhi wasallam rek ne leen bàyyi leen ko. Jamono ji laajut ko, place bi laajut ko, comportement bi laajut ko. Kon gis nga ko wax na, moo tax keroog ba mu demee fatxu Màkkata, ndeysaanam, ñépp ñu ko doon def lu bon rus ci kanamam, toroxlu, ndax not na leen. Mu ne leen: lu ngeen yaakaar ne moom laa leen def? Ñu ne ko: yow de ku baax nga, mbokk mu baax nga, di doomi mbokk mu baax. Mu ne leen: izhabu antumu tulaqa, ana qaa'ilun lakum kama qaala aqi Yusufa li ixwatihi laa tasriba alaykum al yawma yaxfirullahu lakum. Moo tax bu sayru ne wala wantiqaamuhu li hawa nafsi la daamat qatiatun wa jafaau. Yonent bi su fekkoon ne ak fayoom da koo teg ci bànneexu bakkanam, mu dog mbokkam yépp, dog xéeféeri Màkka yi. Waaye nag ndeysaanam, ku ko lebal lu bon, lu baax la lay fay, ndax moom xamut lu bon. Kenn du yonent bi, ñépp ko ci war a roy nag ci makaarimul axlaaq yu am doole yu am solo yooya te mu jikkoo woon ko. Xam nga wax ne tamit ne wala al hadiya wala al qalaida, koo kay wax dëgg Yàlla xatful xaas alal am rek la, ndax xalaait ba tey mooy hadiyu, waaye boo gisee mu tudd ko, tudd hadiyu par daal di tudd maanaam xalaait ya ñi ràngal ya dañoo bokk ca ya gën a tedd ci hadiyu yi. Hadiyu mi nga bëgg a rendi ñaari façon la. Am na moo xam ne xéene nga ko rek maa nga jëm Màkka, waaye wane woo benn màndarga. Bi nga xam ne da nga ko wutal màndarga nag, jël loo takk ca doq ga, benn mu nekk aw dàll, moom lañ ko daan def, wala nga jël benn xàncal garab takkal ko ko, wala nga jël buum takkal ko ko. Kooku nag moo gën a tedd, ndax moo gën a war a màndarga ne lii jëmut ci kenn, ca néegam Yàlla ba la jëm. Moo tax ba mu tuddee rek mu ne walal xalaayida.